Ne daf ko jëmale ci njaboot bi, moo xam ci wàllu wér-gi-yaram la, moo xam ci wàllu jàng bi la, moo xam ci wàllu dëkkuwaay yi la. Loolu lépp mu ne lépp lu ma ciy jëf jëmale ko ci askan bi, dama koy jaaree ci li ñuy wax ay gox-goxaat, dama koy jaarale ci commune wala ma jaarale ko ci département. Kon comme boobu nga xam ne état bi mi ngi koy jël jagleel ko njaboot bi, ña ñuy dénk groupe barab yooyu foog ñu xam leen. Booy tànn sa maire, da ngay xam ban maire ngay tànn, ndax lépp looy soxla, moo xam xale yi dem jàngi école, moo xam xale yi bëgg faju, foofu ngay dem. Te yéen nag foog naa ne mosu leen gis seen maire. Xam ngeen maire bi? Xam nga xamu leen maire bi, xamu leen luy dox ci maire bi, xamu leen bu tabaski jotee lan la ñuy joxe, bu korite joxte lan la ñuy joxe. Tali yaa ngi nii, buñ fi jaaree suñu dàll yëpp ay yàqu, yii mu xoosu. Boo bëggee dem julli ji fajar, foog nga waajaat ko, ndax boo génnee doo xam lu lay fekk ci yoon bi, lamp yi leerul. Waa loolu yëpp nga xam ne mairie bi da ko war a def te defu ko. Am na nag ay at ci ginnaaw, am na as tuut lu ñu gis, ndax kër yi fu ñu dugg ñu ne ñu dañu bëgg pavage. Am na as tuut loo xam ne commencé woon nañ ko def ci ay pavage, mais loolu ma nga jóge woon ci ville de Dakar. Kon tey askan bi yëpp a war a xam, te warul yem commune Sicap Liberté rek, 19 communes de Dakar yëpp ñoo war a xam ne képp ku jàppale Diouf Sarr, sa bopp nga jàppale. Ndax su commune bi mënee benn, ville de Dakar mën na 10. Kon nag nañu xam ne voter ville de Dakar jàppale suñu bopp la, jàppale suñuy njaboot la. Ndax boo seetloo ville de Dakar, budget mi ngi toll ci 50 milliards. 50 milliards ay at, 12 at ay nit yore ko, toll na rek gën caa néew ci 100 milliards, ci 600 milliards. Wan leen ma ban commune ngay dugg gis fa lu tolloog milliard luñ fa tabax, amul. Kon bu ñuy dénk, dañuy dénk ku ñu wóolu, ndax le monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, da nga wax lu am solo, te lu am solo loolu nga wax moo tax ñu ànd ak yow, te dinañu xar suñu tànk tubéy pour fal la, ndax buñ la falee du yow lañ ko defal, suñuy njaboot lañ ko defal. Képp ku fal la ministre Abdoulaye Diouf Sarr, sa bopp nga ko defal, sa doom nga ko defal, sa yaay nga ko defal, sa papa nga ko defal.